Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, partager, like, commentaire. Mbokk yi, ñu teewlu Sa Ndiogou ak jàngat bu ama ama am am solo, analyse yu am solo yi nga xam ne def na ko si sortie mujj yi nga xam ne am na kii di Maître El Hadji Diouf, ay kàddu yu mu waxoon si vidéo boo xam ne mu ngi circulé di wax journaliste yi nekkoo leen si kaw loi yi. Loolu dinañ si ñëw ndax dafa mel ni jamono bi foofu la toll, ndax ñenn si ay journalistes yi nekk si yenn médias yi di wax lu leen neex. Dinañ si ñëw yooyee kàddu moom Maître El Hadji Diouf te mu waxoon ko. Waaye tamit kii di Fou Malade, li nga xam ne wax na ko si rappeurs yi, surtout nag man ne sorti caat bi nga xam ne génn na ko, mu nekk ab single boo xam ne dafa classe ñi nga xam ne nag ñoo di gouvernement bi, wax ne daal rappeur dafa am fu mu war a féete. Foofu nag fan la war a féete, dinañ si ñëw. El Malick Ndiaye moom it sortie bi mu def mu nekk sortie bu am solo, yëkkati na ay kàddu si diggante premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye tamit justice bi ak patriotes yi ñi nga xam ne nag noonu la ñuy doxalee jamono bii nii. Loolu yëpp dinañ si ñëw ànd ak Sa Ndiogou ak jàngat yu ama am am solo si biir vidéo bi.
Dañuy ñëw ànd ak maître El Hadj Diouf. Maître El Hadj Diouf dafa am kàddu yoo xamante ni wax na ko, mu nekk ay kàddu yu am solo pour wane ni journaliste nekkul ci kaw loi yi. Ñu déglu maître El Hadj Diouf, je vous en prie.
Waaye journaliste bu fi tooñ, comme mécanicien bu fi tooñ, avocat bu fi tooñ, ñu rëq sa nekk. Nañ bàyyi naan on doit pas arrêter un journaliste. Pourquoi? Les hommes sont égaux devant la loi. Loolu laa jàng man avocat. Loi bi daal, la loi est impersonnelle et générale. Amul loi pour le peuple et une loi pour les journalistes. Bàyyi leen loolu tamit, dama leen ko ñaan ngir Yàlla. Journaliste baa leen bëgg de, mais bu leen topp ñenn ñi, ñu di leen dugal ci ay musiba, ndax yéen a ngi rendre compte fidèlement. Les faits sont sacrés, les commentaires libres. Waaye yore sa média di wax naan président lii, jabaru président lii, gouvernement lii, diw lii, xalif général lii, ba pare du ñu tëj. Yemoo da ngay yem ci lan gayet, xaw ma ñu xaw ma lan la, da ngay yem ci kudd ñu roof la ci.
Voilà, kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la maître El Hadj Diouf yëkkati, ñaawlu yenn taxawaay yi nga xamante ni bii ñenn ñi ngi koy taxaw, ci mel ni journaliste yeeg yooyu, jàpp ni ñi ngi ci kaw loi bi. Nee na loolu jàngu ko, ñëpp a yem ci wàllu yoon ak ku mën a doon. Waaw, xam leen li ngeen di wax, waaye nekk fi naan président lii, président nag fonction la, maanaam bu ñu lay ndombat kii la boo xam ne bi askan ñoo la koy takkal. Wax ji li tax mu nekk waxu dëgg, wax ji dafa valable démb, dafa valable tey. Maanaam li doy waar nag mooy ki ko wax muy maître El Hadj Diouf, ni mu xamee wax ji ak ni mu maîtriser wax ji. Et pourtant tey day défendre ñoo xam ni peut-être bu ñu déggoon wax ji ñoom mën nañu bañ a def njuumte, waaye moom mi xam yëf yi lu tax muy défendre ñoo xamante ni bii tey ñoom ñooy faalewut lii mu wax, maanaam ñoo xam ni man dama jàpp ni faalewuñ ay waxam. Moom tamit lan moo tax muy néewal doole waxam ji nga xam ni moom la waxoon? Parce que wax ji waxu dëgg la, kenn warta tooñ ak journaliste koo mën a doon, nekk ci média yi di wax lu ne, di wax lu la neex, kenn waru koo def. Daganut démb, daganut tey. Kenn terewut kenn nag mu wax xalaatam ci responsabilité, loolu kenn terewu ko kenn mu wax xalaatam teg ko ci yoon, kenn terewu ko kenn.
Ñoom ñi ñëpp tey, ñi nga xamante ni bii ñi ngi def yenn tooxi doona yi, dañuy wax seeni wax ba noppi, boo waxee ñu ne la Ousmane Sonko daan na wax lii wala Sonko daan na wax lu ko gën a garaaw. Ñi ci bari foofu la ñuy làqatu ne looloo tax ñuy wax wax ji. Yàlla mi bind nag yamalewut, Yàlla mi bind yamalewut. Sonko dafa ñëw di politique, politique bu civilisé, lal lépp ci xam-xam, di wax ak sénégalais yi, sénégalais yi di ko dégg, defut benn bruit, tàppaasut, waxut lenn loo xamante ni bii lu doy waar la. Jàpp ni war naa mën a convaincre sénégalais yi ci xel, muy waxtaan ak sénégalais yi ci xel, sénégalais yi di ko déglu, di ko dégg. Mu toll jamono ñi mu jàkkaar lool am neneen nu ñu doxalee noo xamante ni bi faaw moom it mu soppi doxin, wa ilaa ñu jaarale ko fa ñu jaarale woon ñameloon ni moom ba yeggoon fenn fi. Gis nañ ci Karim Wade, gis nañ ci Khalifa Sall. Ñu xam ni foofu mënuñu ko faa natt lu jëm ci wàllu alal, ndaxte préparé wu na démb tey soog a ñëw. Ñu yóbbu ci ay mbir yu xeebu, waaye sunu boroom def askan wi ci seen jëmmi bopp, ginnaaw bi nga xamante ne bi ñu ngi koy taqal, askan wi sellal ko ne Ousmane mu sell mi. Ba noppi nag ginnaaw askan woowu dégg nañ ko te xam nañ kii ñu jàkkaar lool mooy ban genre nit, muy ki nga xam ne moom la Sonko jàkkaarlool. Askan wi doon bouclier ci kanamam, nekk ci kanamam, nekk ci ginnaawam, nekk ci wetam, jaral leen ñu joxe seen bakkan, ay nit ñu bari ñàkk seen bakkan ci loolu. C'est pour aar Ousmane Sonko. Am na benn vidéo buy daw ci internet ko naan Sonko bu ko kenn déggu ci ñaar, bu may jóge fii léegi ci hôpital faay dem ñu dóor ko bal, mu wan la fi nit ñi toll ci xam-xam. Ñu lànk ne du ñu dem ak moom ci xam-xam, waaye nañu ko dugal ci yeneeni mbir. Askan wi lànk. Yéen nag da ngeen a nekkut ci dëgg, convaincre leen kenn. Ñenn ñi nga xamante ni bii ñu ngi wax yenn waxi, looloo tax du ngeen jóg ci ñu jël leen yóbbu leen ca yoon, parce que li ngeen di wax du ngeen ko teg fenn. Kenn songu leen, mais kii dañ koo song, bokku leen. Yéen kenn songu leen. Yéen kay au contraire yéen ay bëgg a siiw, yëkkati seen kàddu gu ñaaw jëmale ko ci nit, mais kenn songu leen. Looloo tax jafe-jafe yi ngeen di am, man jàpp naa ni maître El Hadj Diouf mi wax kàddu yi waru leen a taxaw ne mi ngi leen di défendre. Donc lii mooy problème, lii mooy différence bi. Bu ma gisee maître El Hadj Diouf di défendre Moustapha Diakhaté, damay wax non, warta ne waru ko défendre, parce que moo wax kàddu yi, warta défendre Moustapha Diakhaté, waru ko. Ay Bachir Fofana ñooñu ñëpp la ñu waxoon ay wax la yoo xamante ni bi ay glissé la, juum wax loo xamante ni bi kii da ngay wax nit ki way laa boo ko kiyee ba noppi nga ne ah nangu naa des sama client juum na, parce que lii mu wax wax dëgg fa Yàlla warta wax lii, waaye nag ñi ngi jéggulu. Waaye mënut a wax loo xamante ni bi yow démb da nga doon xeex loolu ne ku fi def lii, parce que tey la ñuy wax président lañ koy wax. Kan mooy président? Bassirou Diomaye doonatul Macky. Macky bu yomboon fii Macky Sall lañ koy wax, wala ancien président Macky Sall lañ koy wax, parce que du président. Macky bu jaaroon fii tey nga yor sa oto, mu yor otoom ci circulation bi ngeen di daje, kenn xàllatulu ko tëni bi. Kon kii incarné tey nga xam ne mooy président keneen la. Waaw, képp ku ne waxoon ne da nga respecté république ak respecté kii, da nga war a weg na nga wax faxe ne fa nga wegee Macky Sall noonu nga war a wegee kii. Mais Moustapha Diakhaté xool ko, Lu ko neex lay wax, lu ko neex lay wax, et pourtant yaay avocat am, te pourtant yaa wax wax ji. Donc loolu mooy li ci doy waar. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ànd déglu Fou Malade, émission bu mu doon def ak Aïssatou Diop Fall. Ñu déglu Fou Malade, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci wàllu rappeur, naka la gisee yëf yi. Je vous en prie.
Un rappeur est censé être de l'autre côté. Et puis, il faut pas penser que parce que les gens disent ce qu'ils pensent qu'ils sont des opposants. Parce que en fait, c'est qui un opposant? Qu'est-ce qui différencie Thiat et l'autre Ndour de APR, nu mu tudd?
Ndour.
Ki sant Ndour te bokk APR, nekkoon ministre de la jeunesse.
Pas Malick Ndour.
Xam nga li def li différencier Thiat ak ñun ak Pape Malick Ndour wala Barthélémy Dias. Barthélémy Dias ak Pape Malick Ndour, ils cherchent le pouvoir.
Et vous,
Et nous, on ne cherche pas le pouvoir.
Ouais, je suis d'accord.
C'est toute la différence. Donc en fait, pour man, il faut apporter des réponses appropriées à la
Pas de réponse crypto personnelle.
C'est ça.
Voilà. Alors, dernière question de cette
Macha Allah, kàddu yi mooy yi nga xamante ni bi moom la Fou Malade yëkkati, muy Malal, ñu ngi koy nuyu. Mu wax ni rappeur dafa war a nekk de l'autre côté. Loolu njuumte la li mu wax noonu. L'autre côté ban l'autre côté? Rappeur dafa war a nekk ak askanam, askan. Loolu mooy li nga xam ni ñun moom la ñu xamee rappeur. Rappeur yi dañuy wax ne peuple bi lañuy représenté, askan wi. Thiat ku mu représenté? Askan wee ko doon tontu. Ñi ko doon tontu, gisuma waa gouvernement bi di ko tontu, mais askan wi ñoo ko doon tontu. Ban côté la ne? Thiat waxut ay idéem ak i ngëm-ngëmam, déedéet. Thiat daf doon wax ay ngëm-ngëm ak bëgg-bëgg yi, maanaam ngëm-ngëmu politiciens yi, maanaam politiciens yi li ñuy wax yooyu la doon wax. Dossier ASER, mu am kuy wër di ci wax, ka muy waxal ne ko kaa ñu wax ci, mu daa dee lànk, ka ñuy waxal génn wax, am ku koy taqal, kii setal boppam. Thiat wut féete, féeteeg ñiy taqal, te amul benn preuve lu tax gëmul li nga xamante ni bii moom la directeur bi wax, bëgg a gëm fële. Kon dafa féete, du ay waxam la doon wax. Li Cheikh Bara wax keroog ci émission bi ne way wi da cee xool Thiat waaye gisu ko ci. Thiat tey mooy kaasal ay transhumants, mais démb Thiat moo doon xeex ne transhumant warta am. Lii kon du ay waxam, maanaam moom bi mu ñëwee sax pour critiquer, maanaam boppam lay diingat moom Thiat. Bi mu ñëwee di critiquer, boppam lay diingat, parce que ay bëgg-bëggam président Diomaye da koo def, maanaam yi doonoon ay bëgg-bëggam yi mu doon xeex, ay armée française ak yi nga xamante ne bi dañu jël sunu bopp jébbal tubaab bi, lépp président Diomaye, le premier ministre Ousmane Sonko duñ koo dindi. Thiat li maas tontu, loolu la Thiat waroon a way. Li maas tontu, loolu mooy li Thiat waroon a way, loolu la waroon a wax. Lu tax nag mu bàyyi fi ay ngëm-ngëmam dem di way lu mu gëmut toon démb? Loolu leneen la ak la ca nit ñi di wax, xaw ma dëgg la wala du dëgg, waaye en tout cas daal war nañu gëstu lan moo poussé Thiat mu bàyyi ay ngëm-ngëmam, la nga xam ni moom la yàbbi woon démb ne lii du baax, mu wëlbatiku jëlaat loolu di ko lekk. Lan moo ko war a mën a jaral loolu? Lan moo xew ba tax lu mel noonu mën a am? Malal dafa waxaat benn wax boo xam ne bii daf ne li différencier Thiat ak li différencier Pape Malick Ndour ak ñoom Barthélemy mooy ñii pouvoir la ñuy wut, mais ñoom wutuñu pouvoir. Daanaka wutuñu pouvoir, wutuñu dara daanaka. Loolu mooy li dangereux nag. Booboo gën a dangereux sax ki nga xam ni xam nga opposition bi xam nañ ni ñii ñoom lii lañ bëgg, mais yéen a gën a sax doy waar, parce que da ngeen a wax ni buggu leen lii ba noppi di ci wax. Par contre ay question day ñëw: lu tax buggu leen lii? Nee ngeen soxlawu leen ko, faalewu leen ko. Lu tax nag léegi nag yéen ci ngeen dëkk di ci wax? Lu tax ngeen dëkk ci di ci wax ba noppi ne wutu leen ko? D'accord, mën nañ leen nangul leen muy njuumte gu rëy goo xamante ni bii def ngeen ko, parce que da ngeen a àndoon ak Macky Sall di xeex, Macky Sall yëkkati ay poste bëgg leen koo jox, ngeen ne non non. Mais ginnaaw bi ngeen nee noonu, am na yeneen yu xew. Gis nañ fi premier ministre France ñëw seet si leen. Gis nañ leen fi tàmbali woon ngeen a dem ci ay dëkk ba amoon ay jafe-jafe ci yeneen dëkk. Du caagi ni wutuma nguur rek, wutuma dara. Am na leneen loo xamante ni bii mën ngeen koo soxla lu dul nguur. Du caagi ni wutu leen dara, am na leen lu ngeen di wut. Waaw, am na lu ngeen di wut. Peut-être aussi seenam njàng qualifié pour occuper yenn postes yi sans pour autant que ngeen def résultat, problème lay doon, parce que dafa am ñu bari ñoo xamante ni bi dañuy làqatu ci critiquer rek, mais boo leen waxee yëf yaa ngi nii, mënuñu doxal leen. Gëm naa ni tey am na ñoo xamante ni bii bi ñu xeexee bii yoon ba yegg si laa bi leen nguur gi joxee ay poste, am na ñoo xam ne osé nañ dem jël, parce que xam nañ ni nag xeex day jeex, ñu jublu ci leneen. Waaw, xeex day jeex, ñu jublu ci leneen. Dégg naa Cheikh Ousmane Touré wax benn wax bu pertinent l'autre jour, mu wax ni ñi doon xeex 2011 dañu fiir ci ñi nga xamante ni bii ñooy xeex te ñoo tàmbali xeex 2021 di xeex. Maanaam jalousie dafa dugg waa 2011. Loolu jàngat bu am solo la boo xam ne Cheikh Ousmane Touré def na ko, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Te loolu boo xoolee da nga koy gis même politiciens yi, loolu daf leen a dal. Bu ñuy wax ak ñii dañ naan biñ may xam-xamu leen bi fi Ablaye Wade nekkee, man maa doon def li, man maa doon def la. Jàpp nañ ni ñii lu tax diggante bi ñoom nekkul ñu ñoom ñoo ñëw, waaye ñii ñoo ñëw. Loolu la te xamuñ ni ñoom dañu tënku woon ci éternel booyu diw rek, booyu Macky, booyu kii, booyu Khalifa, booyu Moustapha, booyu diw, booyu diw. Ñoom foofu lañ tënku woon, yëguñ ñi màgg nañ. Bi ñoom Ousmane Sonko ñëw, ñoom dañu war a sant Yàlla sax dal ne ñoom Ousmane Sonko ñoo leen wan ne non, doonutu leen ay booy, léegi mag ngeen. Ñoom dañu waroon, ñoom ñu waroon a topp ci ginnaaw ñoom Ousmane Sonko lañ di leen tàcc quoi, te xam ni ñoo tax ñu xam ni du ñu ay kii. Par exemple dama koy wax sama benn waay, ma ne ko repère dafa baax. Ma ne ko gis nga boo jógee fii dem bitim réew, nga nekk ak say yeneen i nit, temps bi day dem, mais boo defut attention doo ko yëg. Faaw ngay ñëw fii di soog a yëg ni paa nga. Loolu laa koy wax parfois, parce que dama naan ko boo defut ndànk rek di nga nekk paa te doo yëg ni paa nga, parce que boo ñëweeti fi ba yem ci xale yeeg yooyu, Xale yi ñoo naa ne kii diw takk na jabar, nga xam ni kii ba ñuy takk waajuram yéen a doon ànd dem wuti ji ko, ñu ne la am na jabar wala diw am na doom, diw def na lii, laa ci ngay soog a comprendre ne non, mais man léegi mag laa de, parce que amatoo woon repère. Moo tax di ñëw di am repère dafa baax. Ñoom nag Ousmane Sonko dafa waroon nekk mooy seen repère, maanaam bi mu génnee ci lañ yëg ni mag lañ, parce que Barth mënoon na dee ci éternelu maay booy Xalifa, maay numéro 2 Xalifa, booy Xalifa laa. Ñoom ñëpp mënoon nañu nekk foofu rek, man maay booy diw, booy Xalifa. Ay ñoom même kii yor AP fi AFP léegi nu mu tuddati jonn boobu, ñooñu ñëpp ay booy booy lañ considéré woon seen bopp quoi. Jàpp nañ ni affaire yi faw paa yi rek. Donc loolu Sonko ba mu ñëwee commencé toog paa yi jox ko gëdd, ci la booy yëg ne ah ñun ndekete kon ñun ay mag lañ, ah moo tax nangootuñoo nekk ci ginnaaw kenn. Loolu mooy seen problème. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy tëjee ak ki nga xam ne moom lay wax El Malick Ndiaye. El Malick dafa wax wax ju am solo jëmale ko ci projet de loi yi nga xamante ni bi ñu ngi koy yóbbu justice di ko dindi di baare. Ñu déglu El Malick, je vous en prie.
Bëree bëri am na ci yu bëri yoo xam ne ñun intenté nañ ko, justice bloqué ñu. Waaw, ils sont dans leur droit parce que ay textes la ñuy utiliser pour bloquer ñu. Ñun jàpp nañ ne textes yooyu noonu yëpp faaw ñu tëggaat ko ngir mën a doxal li ñu bëgg a doxal ci projet bi muy doon njariñu Sénégal.
Mais revers yi bu bëree, est-ce que baax na?
Non, c'est pas une question revers yi bu bëree est-ce que baax na. Revers yi bu bëree, li muy firndeel rek mooy ñun day instrumentaliser wuñu justice.
Mais doo leen mën doxal ko.
Dinañ mën a doxal nag, ndax boo rëddee ñu effacé, nga rëddaat ñu effacé, da ngay effacé dooraa rëddaat. Foofu lañ jëm.
Loolu lu mu junj?
Fa laa yem.
Mooy cour constitutionnel bi ngeen wax ne mooy remplacer conseil
Fa laa yem. Du ma jiitu paaka ci baram, bàyyi la exécutif bi, ñoom dinañ def li ñu war a def.
Comme fa lay yem.
Macha Allah, kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la El Malick yëkkati, muy kàddu yu am solo. Xam nga parfois ñu bari dañu defe ni boo ñu la joxee réew mi rek daanaka mën ngaa doxal lépp, te fekk ne am na yu bari yoo xamante ni bi léeg-léeg boo defut ndànk rek doo ko mën a doxal, parce que dafa am noo xamante ni bi noonu la ñu tëggee woon yenn yi. Te wane na tamit wax ju am solo que ni nekkuñu di wax justice jaaral ñu fi ak jaaral ñu faam. Loolu moo wane yenn dogal yi nga xamante ni bi gis ngeen yoon di ko jël du favorable régime bi. Mais nguur gi tamit xam nañ loolu, mais am na loo xamante ni bi nii mu demee rek mooy di gën li gars yi di bañ temps, mais parfois il faut nit ñi constater, gis nga jël dogal ñu comprendre dogal bi. Mais léeg-léeg mën nga jël dogal, dogal bi nga jël ñu wëlbati ko daal di ne gis ngee jubluwaay bi mu ci jub, bi mu jublu ci lii, dogal boobu mën na laa gaañ. Mais tey nit ñi gis nañ, def nañ ko defaat, nga gis ni am na noo xamante ni bii noonu la yëf yi di demee. Moo tax soxna si nee na ko kon bu boobaa du ngeen mën a doxal, mu ne ko déedéet, boo bindee ñu faase, nga bindaat ñu faase, da ngay faase soog a bind. Loolu mooy li ñuy wax junju doy na borom xel, parce que ngir doxal yëf yi mu dox comme ni nga xamante ni bii noonu lañ ko bëggee ñoom, projet bi mu dox, xam nañ li mu laaj, te askan wi jox nañ leen lépp di leen déglu. Waaye askan wi bu la joxee lépp yi tamit ba tey di la déglu, faw nga def yenn yi ba wane ni gis ngeen lii pour soog a mën a def li nga xam ne moom nga bëgg a def. Tey jii bu ñu defee loolu, askan wi dañuy comprendre lu tax. C'est parce que askan wi dina am fu mu sukkandiku ne ah waaw, dañoo bëgg a doxal yëf yi de, te pour ñu doxal ko faw ñu def nii, parce que bu ñu defut nii nee lay demee waat, yëf yi du dem. Askan wi day comprendre ñaar yi nga xam ni moo jàll, mooy tax askan wi di comprendre li nga xamante ni bi mooy li war a ñëw. Loolu nag li ci El Malick wax rek loolu la, kenn du xam lépp wax lépp. Waaye ji dane nit dëgg li muy xam lépp du ko wax, mu ne ab dof li muy wax lépp du ko xam. Foofu mooy différence entre nit ku wér ak ku wéradi, li mu xam yépp du ko wax. Loolu c'est très important.
Am na ay galgal yu bari yoo xam ne léeg-léeg day am, léeg-léeg nit ñi di wax, di interpréter nu ne. Pareen saa yi ñoom dinañ nekk ci situation pour bëgg a expliquer nit ñi, mais duñu ko man. Parce que lu tax duñ ko man? C'est parce que du lu jóg rek ñëpp war a xam lépp, déedéet. Parce que am na loo xamante ni bii dafa war a nekk loo xamante ni du lu ñëpp war a xam. Même ci sa kër am na yoo xamante ni bii ñëpp duñ ko xam, da ngay toog noonu rek di ko gérer. Am na ñoo xam ni di nga leen yëgal leen yi dinañ yëg, waaye am na ñoo xam ne bi soxlawut ñuy yëg, parce que buñ yëgee rek mën na demee neneen. Loolu nag mooy ni état di doxee. Donc li ëpp solo rek mooy ñun ci suñu jëmmi bopp ñu am continuer li ma waxoon ci njëlbéen gi laay waxaat, ñu am confiance, kóolute gu mat sëkk, wóolu ñi nga xamante ni bi ñooy sunu njiit yi. Ni ñu def ba tànn leen ba ñu yegsi, nañ leen ko continuer te xam ni ëllëg gu neex rek la Sénégal di am. Loolu mooy li nga xam ni mooy li wér. Donc ñi ngi am mbégte ci ñëpp ñi nga xam ni ñi ngi ñu doon teewlu, di rafetlu ànd bi nga xamante ni bi yéen a ngi koy ànd ak ñun saa su ne. Ñuy joxante dig daje samedi bii di ñëw ci kàttanu borom bi. Jërë ngeen jëf.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama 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 am solo, analyse yu pertinence yi nga xam ne moom Sa Ndiogou daal dina koy amal. Mu nekk analyse yu ama ama am solo si wàllu gépp boo ko xaymaa li mu wax, surtout kaaw ki nga xam ne nag maître moo di Maître El Hadji Diouf, mën nañ ne si la ñuy taxaw jukki si ay leeral, ndax li Sa Ndiogou wax dafa jara taxaw bàyyi xel. Si benn côté moom Maître El Hadji Diouf li mu wax mooy journaliste yi muy chroniqueur yi ñu nekk si média yi, ñu leen di dénk dékk micro ñuy wax, nekkunu si kaw loi yi, ba lu waay neex wax, lu waay neex def, lu la neexee ŋàññi wala nga wax lu la neex président bi wala premier ministre bi te doo ko teg fenn, mel ni yow da ngaa nekk si kaw loi yi ba nga xam ne lu la neex def te amul benn loi buy ñëw daal sa kaw. Kàddu yi moom Maître El Hadji Diouf moo ko waxoon si ay jamono. Léegi nag ñu gis saat ba tey jii nii fi ñu nekk, mën nañ ne la mu waxoon mooy actualité ba tey, ndax ñu ngi koy gis ay journalistes yu nekk si média di wax lu leen neex gouvernement bi, président, premier ministre, mu nekk nag lu doy waar ñu koy gis. Ba cas bi si mujj di Moustapha Diakhaté, mën nañ ne moom li muy wax comme li Sa Ndiogou wax rek, dañuy gis moom Maître El Hadji Diouf mu nar a ñëw nag di ko défendre. Moom nag dégg nga li Sa Ndiogou wax, moom Maître El Hadji Diouf, kàddu yi mu yëkkati woon mu nekk vidéo bu circulé, ñëpp di ko gis si net bi, warul mën a xëyaat tey di défendre kii di Moustapha Diakhaté, ndax dafay mel ni dafay woroo ak kàddoom. Bu défendre Moustapha Diakhaté dafay woroo ak kàddu ga mu waxoon. Mënoo ne ñoom mënuñu nekk ci kaw loi yi ba pare ñoom ñuy def lu ni mel, loi war a dal seen kaw, yow nga pare pour défendre leen. Loolu nag moom la ñuy gis ci média yi, mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Comme li Sa Ndiogou wax rek, média yi ñoom boo xoolee kenn sonalu leen, kenn tegalu leen xët-xët gu metti, surtout nag moom Moustapha Diakhaté moom amul kenn ku ko teg lu metti, mu mën a xëy di toog ci plateau yi di wax lu ko neex. Moom paa boobu mu nekk nag loo xam ne daal na doy waar lool. Dégg ngeen tamit aussi kaawu Fou Malade li mu wax ci rappeur yi, mel na ni daal kon rappeur moom wóoroo di farak ñi fi nekk pouvoir bi, ak chaque fois da ngaa war di far ci opposant bi maanaam daal. Moo tax loolu nag yàgg nañ ko gis, rappeur yi moom à tout moment ñoom ci askan bi la ñuy fare, ñi nga xam ne nag mën nañ ne ñoo féete ci opposant bi ci askan bi ñoom la ñuy àndal. Bu génne son jotee ñu génne son classe gouvernement bi, loolu lañ gis ci caat. Ba tax nag moom Fou Malade daal loolu la gën a dëggal, wax ne daal xëy na rapport yi mu gis jamono bi nga xam ne dañoo ànd ak pouvoir bi, te bi caat génnee son classe gis nañ ko ci mel ni Meus Goren Kawteef daat nay génn sound moom it classe ki nga xam ne moo di caat. Waaye gis nañ aussi ko ci mel ni Mass MASS génn sound ak yu ni mel daal. Xëy na loolu moo tax moom Fou Malade daal Ñàkk d'accord si lu ni mel. Ñu si bari tamit li Fou Malade di réagir noonu la ñuy réagir. Ñu si bari si melomaan yi loolu la ñuy gis kane daal c'est la première fois ñu gis rappeur bu clash gouvernement ak ni muy doxee, ay moroom rappeur am génn clash rappeur boobu nga xam ne nag dafa clash gouvernement bi. Loolu mën nañ ne c'est la première fois ñu koy door a gis si sound bi nga xam ne Thiat génne na ko clash gouvernement bi. Ñu gis Meus Goreen réplique tontu ko Mas MASS ak ñeneen ñoo xam ne dañoo def seeni freestyle daal koy sànni si net bi. Mu nekk nag loo xam ne c'est la première fois mën nañ ne mu ngi noonu. Kii di El Malick Ndiaye moom it kaam saa jóg ñëw na si sortie bi mu def, mu nekk sortie bu am solo diggante premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye patriote yi tamit ni nga xam ne noonu la ñuy réagir jamono bi, surtout nag si wàllum justice bi ni muy doxee, loolu lépp moom El Malick Ndiaye daan na si ñëw. Mu nekk lu am solo mbokk yi.